Ba tey rek, mbokku site internet Suñu Live TV, kii di Birahim Seck nag daal dina yëkkati ay kàddu rek jagleel ko ki nga xamante ne nag moom mooy ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome. Moom nag ma ngi koy ñaax nag mu indi ay leeral ci acte violence yi nga xamante ne nag jamono ji def nañ ko kii di Pape Abdoulaye Touré daal ak ndaw yi nga xamante ne nag ñu ngi leen di rey ci anam bu jaar yoon. Ba tax nag avocat français bi nag daal di yëkkati ay kàddu, moom Jean Brancon. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne maltraitance yi nga xamante ne nag ñu ngi koy def jamono ji ndawu sénégalais yi ñaaw na ba jéggi dayo, waaye nag métti na métti goo xamante ne rek faw di ñu indi ci ay leeral, ndax ñenn ci ay ñu faree ca nguur gi rek dañuy recruter li nga xamante ne nag ñoom ñooy ay nervi, di leen di yebal ci ay place jàmbur ñu fay toj ak ay yàq. Ba tax na nag moom tamit nag ma ngay sàkk bu baax nag lieu bi fan la ak personne concernée yi ñan la ak ñaata lañ leen fay.
Mën nu tenir ba boobu, loolu la waxoon ci boppam. Mu ni fii ba dimanche booy mën nu ko tenir, dañuy sonn, dañuy xoox, ils seront fatigués parce que duñu am lu ñu lekk, parce que Sénégal dafa bari ay góorgóorlu, ñëpp dañuy bëgg dem liggéey. Loolu la def ci boppam. Sénégal bu jaree ñu rey ñëpp ba mu des ñoom ñi nga xam ñoo ànd ci nguur gi di dund, ñu dem. Loolu la Cheikh Yérim Seck wax. Te naar bu ndaw bi lu mu wax ci naar bu mag bi la ko déggee nag. Ma ni naar bu ndaw bi lu mu wax, naar bu ndaw bi lu mu wax ci naar bu mag bi la ko déggee. On va gis nga ni Maliens yi moomee seen bopp. Gis nga li xew Sénégal nii, Mali bu fa ñetti nit deewoon ngeen dégg, doo leen am jàmm. TV5, France 24, BBC, partout, la junte malienne mi ngi tiré ci peuple bi, mi ngi def nangam, mi ngi def nangam. Et pourtant ça se passe au Sénégal. Ah, xam nga lu tax waxuñu ko? Parce que lu tax l'ONU démb la ci wax, buñ ciy wax dañ leen attaqué ci suba si. Tous les influenceurs yi nga xam ni dañoo les panafricanistes, ñëpp dañ leen attaqué démb, di divulguer les informations yi ñuy nëbb, ñu commencé di def ay condamnation ak yooyu. Mais xam nga lu tax waxuñu ci woon? Parce que résolution pour mu dem moo ko bloqué. Macky Sall fii la Sénégal gii di am ay nit yu dee, mu bàyyi leen fa ni day dem marché ji, xaw ma pour Charles ak yooyu, ñooñu di doon saaga yonent beeg yooyu, mu dem di leen marché. Macky Sall respecté wul Sénégal, mais bala muy xam ni nasaraan yi respecté wuñ ko, mu daanu. Gis nga nasaraan yi seen intérêt rek moo leen intéressé, dara intéressé wu leen ci Sénégal. Bu Sénégalais yi doon dee di lekkante ci seen biir ba jeex tàkk, c'est pas leur problème. Ñoom lu ñu bëgg mooy ñëw jël suñu alal, suñuy ressources yi, dem seen yoon, di continuer di dundal seen population. Léegi gis nga bu doon xam nga deret dafa fort, mais Afrique ngay gi rek ngay gis nit ku ñuul muy pénaliser nit ku ñuul, nit ku ñuul mooy traite sa mbokk, moom moo lay rey. Afrique rek nga koy gis. Gis nga Blaise Compaoré moo rey Thomas Sankara. Di nga Patrice Lumumba, Mobutu bii moo ko rey te mujjee deegu ñaaw. Et pourtant ñooñu rey ñooñu ñëpp, nasaraan yi ñoo leen couvrir, di leen recevoir, di leen tapp, defal tapis. Gis nga Blaise Compaoré dafa demoon ba toll foo xamante ni moo ëppoon doole Macky Sall. Conflit bu am Afrique ñu yabal ko, parce que moom moo nekkoon bras droit doomu xaraam yi di taal dëkk yi. Gis nga tey bi mu daanoo, dafa daw Côte d'Ivoire. Boo ko gisoon tey dafa jeex takk. Masoon na bëgg di faju ji ci dëkk tubaab yi, dañ ko bañal pour mu ñëw faju ji. Kon nga xam ne ñii ay dooma xaraam lan, baaxunu. Nasaraan si baaxunu. Ji nga nasaraan si danoo jàpp ni nun ñu ñuy foowee lan, ñun mbalit lanu, comme li Trump waxoon rek, des pays de merde. C'est ça, ñoom loolu lañ jàpp. Dañoo jàppe ni ñun ay doomu xaraam lañ, tekkiwuñu dara. Di nga na mbéjum kanam borom a koy delloo boppam. Sonko, jusqu'aux dernières nouvelles, ku la wax ci moom information bu leer nañ ni la mu ngi këram wala nekkul këram, dafay gisoo leen vidéo, déggoo leen ko, kenn xamul ndegam gars yi enlevé nañ ko wala dee. Bu ko defee, parce que Macky Sall dafa am une haine viscérale contre le président Ousmane Sonko mook jabaram, parce que ñoom gis nga njaaxum bu ndaw lañ defoon di ko jéem a couvrir, defar lu gën a ngànd. Li ñu rey ci population sénégalaise bi moo bari, de telle sorte que boo ni woon dama leen di baal sax, doo leen mën a baal. Jaajëf waay. Boo ni woon dama leen di baal, jaajëf waay Mimita. Boo ni woon dama leen di baal sax, mënoo leen baal ci boppam. Président bu fi ñëw ni damay baal Macky Sall, da ngay nax sa bopp, parce que sénégalais yi toll nañ foo xamante ni tey jii métit bi nu am nii ki leen ko def ci àdduna, loolu mënul naax saay. Même réconciliation bu ñu ko doon woote ci dëkk bi ci boppam, dafa am ñoo xamante ni ils vont payer.
Tous ces vieux comploteurs yooyu nga xam ni paa yi nga xam ni depuis jamonoy Senghor ba léegi ñoo fi nekk, ñoom ñëpp ci kaso bi la ñuy dugg. Ñoom ñëpp ci kaso bi la ñuy dugg. Moo tax gars yi toog ci système bi bañ mu daanu. Système bi day daanu, système bi day fay daanu. Léegi nag première dal bi mu lay dëkk dal mooy Macky Sall dana ñëw teg la préjudice boo xamante ni jaaruwul. Yaa ngi dund déjà préjudice ak injustice. Gis nga Sénégal li fi xaw, ñu jàpp fi ay Bougazelli ci ay faux billets ak yooyu, mi ngi ci biti di taxawaalu. Y a tellement d'injustice au Sénégal. Léegi yow mi nga xam da ngay toog ni dugg nga ci combat bi ba pare, jàppal ni say loxo takk na, ndax da nga doon xeex pour sa liberté. Ji nga liberté boobu ngay xeex nag, da nga koy xeex ba mu jeex takk. 700 prisonniers yi nekk ci kaso yi mooy première yat bi dal sa kaw. Deuxième bi, injustice bi mooy xoola xëy di góorgóorlu, maanaam di daw dépense pendant que ñoom seen kër yi ay milliards lañ te danoo denc xaalis ba mënatuñ ko denc ci banque yi, danoo denc xaalis ba ñoom mënatuñ ko denc ci banque yi. Troisième bi mooy say doom du ñu jàng-jàng bu baax, daanu jàng ba mokkal ba ami diplôme, du ñu tekki dara ci réew mi. Doomu baadoola di continuer di nekk baadoola, doomu buur di continuer di nekk buur. Ñoom ñoo ñuy diriger, ñu jóge fi seeni doom di ñu diriger. Loolu moo fi war a jeex. Waru noo nangoo kenn diriger nu ba pare jóge fi say doom ñëw di ñu diriger. Loolu amul, warul am fenn. Tous les Sénégalais, ñoom ñu ñëpp ñoo tolloo ay droit ak kii. Xeex bi loolu la.